Bokk na ci teggin yañ gërëm ya ñu sant te nga war koo sàmm, ngay moytu po mu bari mbaa ree ju bari mbaa caaxaan yu bari mbaa di baj bajee ko yëngatu fu ne nga yuqamti ku jëm fa, xëy na sax bëgg xool loo xam ne dañ ko doon làq bëgguñu ku ko gis. Yooyu yépp xel mu gàtt la te ñàkki teggin la, dee ko wattandiku foo mën di toll. Foo toog daal na nga ne tekk téye say cër yaru, téye soo làmmiñ, bañ a wax benn baat bu amul tuyaaba. Buñ la laajee nag mbaa yow ci sa bopp nga am loo bëgg a wax, bu dee laaj ga kon tontul, boo amee soxla itam waxal, waaye lu mu ci mën doon yemal rek fa nga war a yem, bul ca bàggaale lu ca bokkut. Ndax noppi moom ku ko def rek mucc, man samata najaa. Ko noppi mucc ba noppi suturaal boppam, noppalu it boole ci. Wax ju bari ab coono la, kon nag ku téew làmmiñam noppalu na mucc boole ci suturaal boppam. Moo tax waykat ba ne woon boo bëggee kenn du la xamal dara del téye sa làmmiñ, ndax ku noppi rek boole mucc ak nooflaay ak suturaal boppam, kenn mën na koo bañ a xamal dara. Waaye nag dañuy wax ne ku wax rek feeñ. Mu ne it biñ la waxee loo xam ne xamoo loo cay tontu, téyeel sa làmmiñ. Mën naa am sax nga xam loo cay tontu, waaye day bari wax yoo xam ne bañ ngaa tontu mooy tontam, maanaam bañ ngaa tontu mooy fulla, jekk di ca tontu sax du fulla. Te mu ne tagg nañu lool noppi ne ni mu gëne wax daal mooy ni wurus rek gëne xaalis. Wurus moom moo gën a foor lool xaalis. Li xaalis di foor foor xam ne ni wurus du moroomam. Noonu nag la noppi gëne wax. Waaye dañuy wax ne nag dangay seet rek fu ca nekk lu fay tuyaaba nga def loola. Su fekkee ne noppi mooy tuyaaba nga noppi, bu fekkee ne itam nag wax ja am na tuyaaba nga wax, ndax tuyaaba rek nga war di dabu ak gëstoo ko seet foo mën di tollu. Wa iza jaahalaka ndéem réere na la ahadun kenn, fa axrid na nga dëddu anhu walis ko, wala sim te nga taqoo asumta noppi. Kama qaala ni ki waxe allahu yàlla taala ne wa axrid dëddul xanil jaahiliina walis way réer ña, muy way xamadi ña. Ak bam ne wa ida xaatabahum ndeem wàqante naak ñoom aljaahiloona way réer ña, xaaloo ñu wax salaaman jàmm rek. Ak kama qaala ni ki waxe woon ashaahiru waykat ba, wala xadd amurru baraana bu danaa romb xalal la imi ci aji soxor, maanaam ci ku tekkee di ku tekkiwul dara, yesu bu nii mu may ŋàññ, wa axifu danaa fegu, mooy duma ko tontu. Suma aqul topp danaa wax ne laa ya nii nii déet mooy jublu, maanaam jubluwuma taxul ma koy wax. Wa anna tasaabuba ak naka ŋàññante ga, wa takaazuba ak fenante ga, min aqbaxil xisaali bokk na ci gën jaabooni jikko ya, wa aqbaxil axwaali ak gën jaabooni mbir ya, wa anna kasrata daxki ak naka barig ree tumiitu day rey alqalba xol ba. Fa in aratta ndem bëgg nga antavoosa nga tuufu, mooy nga am rek bi rida rabbika ci ngërëmal sa boroom, fa qallil na nga néewal ab daxka ree. Qaala allahu taala fal yadxakoo nañuy ree qalilan tuuti. Dafa jàll di àggale sara bayit yooye ne la ku xamul dara nag bu la waxee lum la wërta wax it bul fayantoog moom, ndax kon nga yem ak moom, da ngay mel ni rek waxu la, téye sa làmmiñ. Moom la yàlla wax ne yonante bi ne ko ñi xamut bu leen topp, Leen déglu wan leen gannaaw. Ba sunu boroom di wax meloy ibaadu rahmaan, jaam yàlla yi dëgg-dëgg, da caa boole bu ñu xamut di waxanteeg ñoom, duñu jekki di tontonteeg ñoom, dañuy wax rek jàmm ba tàggoog ñoom, de leen dem leen dem, nun jàmm rek lañu wax, telunoo tontonteeg yéen. Mu ne it waykat ba nee na woon lu bare bari ma romb ku ñàkk solo, ku tekkee dee tekkee di, mu di ma ŋàññ, di ma wax lu mu warta wax, waaye damay jàll ne ah kooku de waxuma keneen lay wax, fekk na xam naa ne man lay wax, waaye bëgguma jekki di tontonteeg moom. Mu ne it na ngay moytu lool jekki di teganteeg kenn baat yu ñaaw wala di fenanteeg moom, ni kii mu lay fenal nga ne mayit danaa ko sosal fenal ko, wala jekki di dóoranteeg kenn mu lay dóor ngay fayu, yu mel noonu daal moom daa bokk ci jikko yi gën a ñaaw, bokk ci ya gën a mata moytu. Ree ju bari itam foo tollu dee ko moytu, ndax ree ju bari day rey xol. Soo bëggee am ngërëmul yàlla del néewal say ree. Am na fa alquran ne fal yadxakoo qalilan, fekk na moom booba sax dafa am ñu mu doon tëkku naa baax na see boo ñu ree tuuti day te xam ne bu ëllëgee daañu jooy ci àllaaxira jooy yu bare bari yu amul yemukaay. Mu jox la misaal rek ci baat yi fal yadxakoo qalilan, nañu ree tuuti, wane ne yow it del néewal say ree. Wa in tujaalis ndem na ngaa toogaaleeg man koo xam ne yakoonu dana nekk a'zama di gën a màgg min ka ci yow, fala tadxak bul ree xadaa tabassuman ndare muuñ, wala tëkkun te bul nekk mustarsilan di aji yolomlu, maanaam di aji bayliku fil kalaami ci wax ja maaxoo ànd ak moom, fa innahu naka loolu lam yaxsun rafetut. Ku nekkal saakitan di aji noppi xataa yu xaawila mbate mu sàkkoo kalaaman wax min ka ci yow, fa xaatifu wàqanteel ak moom idan boobee xadral maraami kem càkkutéef la, fa innahu naka loolee al adabu moo di teggiin, fastaamil na nga jëfandikoo bi ci moom fii xaqihi ci àqam xiina isin ci waxtu woowee, wanta bi te nga yeewu. Soo toogee koo xam ne ku ñuy màggal la, da ngay fexe ba bañ a ree reegu am kàddu, del muuñ rek te bañ a yëkkati reegu am kàddu. Booy wax ak moom it na nga xam na ngay waxe, bul bayliku rek lu la neex waxe, bul jekki-jekki sax di wax lu may day wax ak yow nga tontu ko, te boo koy tontu it yemal rek ci fa nga war a yem, bul ca bàggaale lu ca bokkut. Loolu mooy teggin ji nga xam ne moom nga war a sàmm sa digganteeg moom. Wa in jafaaka ndéem bëcc ngeel na la, bëcc ngeel mooy jëflanteeg yow mbaa wàqanteeg yow noo xam ne sa xol metti na ca, am nga ca naqar, faxtamil na nga muñ, na nga yenu mooy na nga muñ jaf wataxoo bëcc ngaleem ga. Wa in xafaa ndeem fakkastalu na, fakkastalu bopp mooy wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne jaaduwul ci kilifa, fal tasturan na nga suturaal xaf wataxoo fakkastaloom nga, wala tasal te bul deñ mu'tadiran di aji dogal ngànt ilayhi jëm ci moom, wala takun te bul nekk za ghadabin di boroom ak mere alayhi ci moom, wala tuwaajihannahu te bul jàkkaarloog moom bin nazari ca xool ba fii kulli waqtin ci wépp waxtu, raamiqan mbir mu ngay aji jako ja ci wolof mooy xool jàkk rek te bàyyi bil basari ca gis ba. Kilifa boo toogeeg moom mu wax la mbaa mu def la loo xam ne daal naqari na sa xol, muñal rek. Boo gisee itam mu wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne yellul ci kilifa it, Nanga ko suturaal mel ne ku xamul ne wax na mbaa mu def lu yellul ci kilifa. Bu la dee yedd ka dal ci sa kawit, dee ko wax jéggal ma, jéggal ma, man day maa matadi, man day maa defut laa war a def rek. Féetale toor wa sa bopp, bul ko ca mere, bul ko ci jàppal dara, te it bul ko def jàkk di ko xool rek bañ a xeef, ndax loolu du ay teggiin. Yaa an yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin alxasani jay aji rafet, an laa tadxaka nga bañ a ree abadan mukk ba abadan faaw bi xadrati man ci teewaayu koo xam ni huwa moom akbaru moo gën a mage wala moo gën a màgg min ko ci yow, illaa tabassuman ndare muuñ, wa an laa tastarsila ak nga bañ a yolomlu, maanaam bañ a bayliku fil kalaami ci wax ja maaxoo ànd ak moom, illaa an yatluba ndare bu dafa sàkku daalika loolee min ko ci yow, fatatakallama te ngay wax maaxoo ànd ak moom xalaa qadri ma ci kem li nga xam ne talaba sàkku na ko. Fa innahu naka loolu al adabu moo di teggiin fii xaq yi ci àqam xiina isin ci waxtu woowee. Wa isa jafaaka ndem bëcc ngeel na la, faxtamil na nga yanu, mooy na nga muñ jaf wa tafo bëcc ngaleem ga, wa antadir te nga dogal ngant ilayhi jëm ci moom, wala tuwaajihu te bul jàkkaarloog moom bi basarika ci sab gis, wala tuksir te bul baril an nadara xool ilayhi jëm ci moom, fa dalika loolu laysa bi adabin du teggiin. Li waxoon rek la saraane teggiin yi gën a rafet daal mooy boo toogee kilifa mbaa koo xam ne moo la mag nga bañ a ree reegu am kàddu te yem rek ci muuñ. Booy wax ak moom it bañ a bayliku di waxeek moom na la neex. Bala ngaa wax sax da nga yëg ne mi ngi wax ak yow mbaa yow ci sa bopp nga am loo bëgg a wax te mënta ñàkk. Su boobaa it waxal rek lu yem, bul ca bàggaale lu ca bokkut. Su la kilifa gi ñàkkee ay teggiin def la mbaa mu wax la loo xam ne sa xol metti na ca it, bul ko ko jàppe, na nga féetale toor wa sa bopp ne ko jéggal ma, maa defut laa war a def, baal ma. Te it bul ko ne jàkk rek di ko xool bañ a xef, loolu lépp du teggiin. Wa in xaawalta ndem sàkku nga xiyaaman jóg minal majlisi bàyyi ko ci jataay ba, faqum jógal xalaa labaqatin ànd akuk ñaw waqtal xiyaami ci waxtu jóg wa. Wala takkun te bul nekk min sàmm ca foofee zaariyat turaabi di aji xëpp suuf xalaa wujoohihim ci seeni kanam li xul fihi ngirug wuuteem ak asawaaba jub ga. Mu ne nag bokk na ci teggiin boo toogee ki nit bay bëgg a jóg nga jóg ndànk ànd ak tey ak yaru te bañ a jekki-jekki ne bëreet di leen xëpp suuf, loolu du teggiin. Wa in xadarta ndem àttan nga, mooy ndem man nga it, laa takkun bul nekk daanaw min di boroom nelaw bayna zawi yaqazatin ci diggante woroomuk yeewu fil xawmi ci biir nit ña. Fa innahu naka loolu laysa minal aadaabi dir mi bokk ci teggiin, idi ngir fii nekk na ci moom maa la nga xam ne fii nekk na ca minal xitaabi ci yaraange. Mu ne soo ko mënee boo nekkee fi nit ñoom nelawuñ, yow bul nelaw fa seen biir, ndax mën naa am boo dee nelaw am lu bàyyikoo ci yow, muy ngelaw bàyyikoo ci buntu suuf ba ànd ak kàddu boole ca, te doo ci yëg dara. Ndax dana ko wax ci saraa bi tuuti, nit bu dee nelaw day mel ne buntu suuf ba daa ubbiku, kon nag na moytu nekk ñoo xam nelawuñ moom rek muy nelaw ci seen biir. Loolu daal mën na ca am yaraange joo xam ne lu mata moytu la. Yaa an yi dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin alxasani jadi aj rafet, an taxtarisa nga wattandiku min an tadriya ci ngay xëpp ak turaaba suuf xalaa wujoohil jullaasi ci kanami way toog ña. Waaye nag min an tadriya mooy ji ñuy wax rek ci nga jëri suuf ak xëpp suuf benn lañ.
Ida arata ndéem bëgg nga alxiyaama jóg ga minal majlisi bàyyi ko ci jataay ba. Fa in arata ndéem bëgg nga zalika loolee fa xum jógal bi labaqatin ànd akuk ñaw. Wal labaaxatu baatub al labaaxatu kal xadaaqati mi ngi mel ni al xadaaqati bii fii ak ñaw. Was nañ ci màndaxe maanaam ci tolluwaayu baat wa maanan ak ci maxnaa. Al labaaxatu day baat bu naqaree xam ci làngu arab ndax li ngay taseeg moom du baree noona. Alxadaaqatu nag moom li ci ëpp da nga ko di gis lu bari. Mu xamal ne la baatub al labaaxatu mook alxadaaqatu ñoo bokk luñ tëggoo faxaa latan, ñoo bokk itam maxnaa, ku ci nekk day wane yeewu gu ànd ak yar ak teggin rek akuk teey mooy al labaqatu, mooy ba tey alxazaqatu. Wala tamurra te bul romb xalaa wujuuxil jullaasi ci kanami way toog ña. Wa minal adabi bokk na ci teggiin an laa tanaama nga bañ a nelaw baynal mutayaqiziina ci diggante way yeewu maanaam ñu nelawut. In istataxta ndem man nga ko, fa innahu naka loolu laysa minal adabi der mi bokk ci teggiin, id ngir xadd taxruju amaana mu génn min ko tukkee ci yow réexun aw gelawal wala tashuru te doo yëg bi ci moom. Li ànnal xay na ngir naka bët wikaa ut duburi mooy takkunu buntu suuf. Li waxoon rek moom la saraa ne la bokk na ci teggiin yoo war a sàmm boo toogee fii nit bay jóg bul jekki-jekki ne bëreet rek daal di jóg xëpp leen suuf. Tey li gën mooy nga bañ a dox ci seen kanam te dox ci seen gannaaw, da nga leen doxe gannaaw bañ a jaar ci seen kanam. Fexeel daal ba jóg ndànk ànd ak yaru ànd ak teggiin ànd ak teey ba noppi bañ a jaar ci seen kanam aw ca seen gannaaw. Bokk na ci teggiin nit ay nit bu ñu nelawut yow rek bul nekk seen biir di nelaw, ndax mën naa am ngelaw bàyyi ko ci buntu suuf bi lu ànd ak kàddu doo ci yëg dara yow ndax yaa ngi nelaw. Nit bu dee nelaw day mel ne buntu suuf bi bu fekkee amoon na lu ko takk itam la ko takkoon tekkiku na, mën na caa bañ yëg dara ba loola am. Kon nag na moytu lu mel noonu.
Waalam xamal bi ànnal xirsa ci naka xir fi taxaami jëm ci ñam min mujibaatil aari bokk na ci way waral gàcce wal malaami ak yaraange. Wa man yuxalliq kuy aj alhimmata yitte ja fi taxaami ci ñam wal farji ak pay maanaam sawukaay fa huwa moom jaamiul madimmati mooy aji dajale aw ŋàññ aw xas. Am ñu koy taara aljaamiul madimmati waaye benn la.
Xas bu ko war na laa doy minhu ci ñam maa la nga xam ne yuqiimu dana taxawal asul ba ndigg la taqawiyan ci ak dëgërlu li kay tutiixa ngir nga topp araba buur ba. Waxdar watandikul mina sharahi ci fuqale kulla dëhrin ci jëpp jamono fa innahu naka moom mabda'u kulli sharrin mooy tàmbalikaayu wépp ay. Dafa jàll nag ci teggiin yi ne la bokk na ci teggiin ngay bañ a bëgg lekk ba mu ëpp. Dëgg la sax doomi aadama Yàlla da koo bindee mënta ñàkk a lekk, waaye nag xiir ci ñam ba ëpp daal gàcce la te day indi yaraange, du teggiin, dee ko moytu. Ba tey it bànneexu sawukaay sañes na koo faj ci yoon fa nga xamee ne lew na ko, waaye moom itam def ko yitte di ko ëppal moom it du teggiin. Muy ñam muy bànneexu sëy daal lu ci nekk lay teggin mooy nga def ca rek lu yem, faj ca lor te bañ a ëppal. Koo xam ne nag yitteem yépp daanaka lum jëme ci biiram rek la, Bànneexu sawukaayam, kooku daal moom nee na ku ñàkk ñàkk solo la, ku matadee matadi la. Ñam moom fexeel ba jëfandikoo ca loo xam ne dana sàmm sa wér, nga dëgër mën a topp Yàlla, loolu rek doy na. Waaye bul ci jëfandikoo loo xam ne neex gum la neex rek nga ca topp. Fuqale daal, bëgg lekk mu ëpp daal moom dee ko moytu, ndax li ëpp ci ay foofu lay juddoo. Ndax niñ ko waxe woon, biir bi bu xasee regg day mel ne cër yi dañoo xiif, cër bu nekk am fu muy bëgg a jëm, tànk yi bëgg a doxi lu yoonum nekkut, làmmiñ wi sawar ci wax lu yoonum nekkut, loxo yi bëgg a yóotu lu yoonum nekkut. Boo xasee xiif nag day mel ne mboolem cër yëpp moom dañoo regg. Moo tax mu ne li ëpp ci ay yi mi ngi bàyyikoo ci regg. Bu nit ki xiifee daal moom day mel ni ay cëram dañuy yaru def tekk, waaye bu xasee regg rek cër yëpp daldi ñàkk ab yar lool, ñàkk dal lool, ñàkki teggin lool.
Yaani dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggin xadama sharahi ñàkk fuqle ila taxaami jëm ci ñam, wa xadama taaliqil himmati ak ñàkk aj yitte bii ci ñam. Fa inna dalika naka loolee mina danaati bokk na ci ak suufe, maanaam ak ñàkk solo, wa mujibaatil madimmati ak way waral aw ŋàññ, kama qaala ni ki waxe woon ashaaxiru waykat ba.
Wa innaka naka yow mahma tooti saa yoo joxee batnaka sa biir su laxoo aajoom jëpp, mooy la mu laaj lépp, wa farjaka ak sa pay muy sa sawukaay, naalaa kon ñu am ñoom ñaar muntaha zammi day talu ŋàññ ajjuma xam mbooleem.
Bayit yi mu wax léegi moom la saraa ne la lay teggin daal mooy bul bëgg ñam ba mu ëpp, li ñuy tuddee fuqale, ndax def sa yitte jëpp mu aju ci bànneexu biir ak bànneexu sawukaay rek day wane ak ñàkk solo lool ak tekkee di lool. Ni waykat bi waxe woon ne na la wóor ne kat saa yoo joxee sa biir lam bëgg lépp ci bànneex, jox sa sawukaay lam bëgg lépp ci bànneex, kon day xamal ne lu di ñàkk solo ak lu di xas ak ŋàññ rek fab nga ko yan sa bopp. Wadd bit na nga takk, mooy na nga téye yadaka sa loxo, laa tukathir bul baril abadan mukk lahwan fo bihaa ca loxo ba, fa innahu naka loolu xaybu sikk la badaa sos feeñ na.
Wala tanaawal te bul yootu abadan mukk. Wala tanaawal jooju am nañu koy maas wala tunaawil, waaye njuumte la, ndax dafa bàyyi ko ci tanaawala yetanaawalu, xam ne cosaan la wala tatanaawal la doonoon, ñu dagg nag benn taaba bàyyi ko wut ci naawala yunaawilu wala tunaawil.
Bul yootu mukk abadan faaw maa loo xam ne lam yaxus làqut faidata njariñ bihaa ca loxo ba, tafus kon nga tuufu bi taqribin ci jegeñaluk Yàlla. Yaani dana jublu anna minal adabi naka bokk na ci teggiin dabtal yeddi takk loxo ba, maanaam téye loxo ba, wa tarka takfiiril xabasi ak bàyyi bari la fo bihaa ca loxo ba, wa tarka tanaawulima ak bàyyi yootu loo xam ne laa faidata déet njariñ fii muy nekk ca moom bihaa ca loxo ba. Fa innahu naka loolu yohaabu def na ko sikkal, def na ko ayubal xalaa tawil axlaami ci waroom xel ya. Wa haza te lii mimma bokk na ci la nga xam ne xamat matale na bi ci moom albalwa musiba ma. Dafa jàll teggin yi ne bokk na ci teggin boo toogee téye see loxo bañ cee nekk di foxantoo dara, di bind fi suuf ak a capp-cappal ay bant
Ak yu mel noonu, loolu ñàkk teggin la. Da ngay téye say loxo rek, lépp lu amul njariñ bul ko ci def, bul yóotu mukk loo xam ne doo ci am tuyaaba. Wax yu mel ni yu bare bari Sëñ Bay Jaxate andi na ko ci taalifam yooyu, muy taalif yi mu taalif ci làmmiñu wolof. Moo tax koo xam ne jàng téere yi yomb ko, man nay bari la déglu waxi Sëñ Bay Jaxate. Lay teggin daal mooy foo mën di toog téye say loxo, bañ a jëkk di foxantu ci say loxo, di capp-cappal ay bant, di yóotu loo xam ne sa yoon nekku ci. Loolu daal ñàkk teggin la. Te mu ne it daa bari ñu koy def ba nga xamee ne da ngay defee ne wàññiwul dara. Buñ ne wa haza mimma amat bihil balwa, mooy loola daal dafa daj kapp, daanaka ñu bari di ko def ba nga xamee ne da ngay defee ne sax dara nekku ca, te fekk na lu ëpp a def la. Wa in sami'ta, ndéem dégg nga man koo xam ne yekkoon dana nekk ak bara di gën a mage min ko ci yow, yu xaawilu muy sàkku zamanan ci jenn jamono wataran aajo, ka an yarooma mel na muy sàkku mursalan ku mu yónni li xaajatin jëm ci soxla, faq di fajal la ñeel ko lillaahi ngir Yàlla tilkal xaajata suusali soxla muy joojee aajo. Wala yarum te bu sàkku min ko ci yow arimun kenn layaa dan dara illaa fa'altahu ndare nga defal ko ko, bisaaka ci loolee tukkaramu la deefi la terale. Bokk na ci teggiin ku la féeteeg mag, boo déggee mu am soxla soo xam ne bëgg na koo ko doxali, nga daal di gaaw ne ko ma doxali la ko, doo xaar sax ba mu lay woo, da ngay daal di gaaw rek taxawal ko temm ca soxla soosee te Yàlla rek tax. Bokk na ci teggiin lu waay sàkku ci yow te nga mën ko rek te mënees na ca am tuyaaba, nga fexe ba defal ko ko te Yàlla tax. Bu kenn sàkku ci yow dara loo man lu wàññiwul dara, rawante ne mu am tuyaaba boole ca, nga di ko gàntu. Loo mënul rek mbaa lu amul tuyaaba rek ngay gàntu, waaye lu am tuyaaba moom te nga mën ko bul ko gàntu mukk. Wala taqul bul wax li ahadin ñeel kenn kazabta fen nga, aw xulta wala nga naa ko wax nga xayral xaq lu dul dëgg, aw axtaata wala juum nga, aw xayraha wala yudul yooyu, min kulli shay'in ci mépp mbir, yusxitu moom dana ko meraloo, walaw kaana ak donte nekkoon na sabiyan di gone, fa huwa moom xalatun njuumte la. Mu ne nag na nga moytu kenn wax ba àggal nga ne ko fen nga, mbaa mu wax ba àggal nga ne ko waxoo dëgg de, mbaa mu wax ba àggal nga ne ko juum nga de, du noonu. Xeet tontu yu mel nii nee na dee ko moytu. Lépp loo xam ne boo ko waxee nit xolam tàng ca rek mu mer ca, bul ko ko wax, bul ko ko tontu. Donte gone la itam, bul ne kii gone la, man maay waajuram, man maay nijaayam, man mag laa, moom gone la, tax gone gi wax ba àggal nga naa ko fen nga, mbaa waxoo dëgg, mbaa juum nga. Da ngay seet wax ja gën a ànd ak teggiin, ndax gone gi day jànge ci yow. Bu ëllëgee bu doonee mag, li nga koy wax moom lay wax gone yi, ndax ne saa baay mbaa sama nijaay mbaa saa maam loolu ma daan wax. Moo tax lu bari dañ ci sàmm teggiin, ndax bëgg gone yi roy ca bu ëllëgee ñu xam ne loola mooy teggiin.
Wa in takallama ndeem wax na bi ma ci loo xam ne lam taalam xamoo ko, fa saddiqhu dëggalal ko fii ca loolee, takun kon nga nekk daa karamin di boroom tedd nga. Faxul te nga wax la ñeel ko lastu déet man kaza ma jàppe woon niki nii, aw kunt wala nekkoon naa moo taqidan di aji fas nangam, maanaam di aji jort nangam, aw inna nii wala naka man jahiltu réere woon naa ko.
Wan wa haza ak lu mel ne lii min ibaaratin ci ay xeeti waxiin tasurru yi danañu ko bégloo, mustaxsanaatin yu di ñu rafetlu, yu di ñu rafetlu.
Laa tusi bul naqaral kenn, wala tadurra te bul lor kenn. Ku wax daal te yow loolu xamoo ko woon, soo jàppee ni wax na dëgg kon ne ko wax nga dëgg. Su fekkee ne nag da nga koo umpale, xamoo dëgg la am du dëgg, nga ne ko ah man dey xamiwuma ko woon noonu, mbaa man dey jàppiwuma ko woon noonu, wala man dey nangam laa defe woon, nangam laa jortoon. Tontu ko daal xeet tontu yooyu nga xam ne xolam dana ci sedd, du ci am dara lu koy naqari te doo ko lor ci genn wet. Wa xaw wit na ngay tamal al lisaan làmmiñ wa xawlal xayri waxu yiw tafus.